Voilà, 20h sur les antennes de Click Dakar 221, Wassare TV et Desprod TV. Ñu am mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloog yéen ci seen émission bi nga xamante ni moom ngeen baaxoo de am saa su nekk, mu nekk nag actualité du jour. Ñu gis ni nag on est à quelques jours de la Tabaski, donc tey nag ñu seet si benn borom gétt bu mag a mag a mag koo xamante ni kenn dootu ko laajtee ci àdduna bi, muy Paco. Dama koy bàyyi bala ñoo xuus suñu waxtaan mu nuyoo ak internet yi. Paco, ñu ngi lay nuyu.
Soxna Mame Marie, ñu ngi lay siyaar.
Paco, fexeel ba sa xarit buñ ma mbëkk, dégg.
Non, bu la mbëkkee garaaw, mais duñ la mbëkk pour Non, duñ la mbëkk.
nga. Tey la de. Paco, tey ji nekk fii ci Faramareen Gétt. May laaj lan moo tax nga tuddee sa gétt gi Faramareen?
Gétt gi kay Faramareen ko moom rek.
Faramareen ko moom, c'est-à-dire?
C'est-à-dire tout dire Faramareen gétt.
Maanaam Faramareen, bu ñu ko déggee dañuy naan à la base wala ci bopp bi Wally Seck moo fa nekk. Donc su ma comprendre bu baax mooy que ni Wally moom moom gétt gi.
Waaw.
Et yow lan nga nekk si gétt bi? Alors que yow ku wax Faramareen nguur rek wax Paco, ku wax Faramareen gétt wax Paco.
Maay responsabilité bi rek.
D'accord.
Maay responsable bi.
Yan leeral nga ñu mën a indil fii ci gétt gi?
Gétt yi mooy, c'est-à-dire leeral kon lan nga bëgg exact?
Genre gétt gaa ngi dox, mi ngi mi wala dafay xaar nga xamante ni parce que dañ ne Wally d'habitude day def social, maanaam day jëndal ñi nga xamante ni ñooy ay papaam, ñi nga xamante ni ay wëlëre papaam la ñu woon, ñoo xamante ay wëlëre yaayam lañu, mu leen di jëndal xar.
Waaw, bu baax.
Donc est-ce que xar yi tamit xaaruñu Wally Seck, wala am na ñoo xam dañuy jógee fi nga xam fa la ñuy dëkk ñëw ba fii ngir jënd si li nga xamante ni mooy xar yi? Paco, sa xar yaa ngi mbëkkee de.
C'est-à-dire que gétt gi, man kii moom dama yaakaar dafa am problème, kii xar bi dafa am problème laa yaakaar. C'est-à-dire que le problème en est que mooy chaque année waaye am na ñu muy jaay xar.
D'accord.
Astafurlah, du moins am na ñu muy may ay xar. Man may jaay.
D'accord.
Moom am na ñu muy may chaque année. Chaque année nag, waa li muy joxe chaque année day gën a yokk rek.
Day gën a yokk. Kon Wally, su ma déggee li nga wax, Wally dafay ñëw ba fii mu jënd si du kon donc gétt gi Wally moomu ko.
Waaw, léegi Wally moom ko, man maa ko moom.
Waaw, kon day ñëw ba fii mu jënd si daal di maye. Kon mën nga confirmer que ni maye yi muy maye lu am la.
Lii loolu kay amul, man maa koy confirmer, àddunaa ko confirmer.
Mais am na ñoo xam dañoo bañ, moo tax ma ne la yow nga confirmer, yow mi nga xamante ne peut-être yaa nekk ci biir gétt gi.
Ok, d'accord.
Di ci mën a wax lu leer.
Léegi d'accord, Wally day jënd ay xar yu bari fii ci man.
D'accord.
Maye ko.
Ok.
Léegi leer na, loolu nga bëggoon.
Loolu laa bëggoon a xam.
Waaw, ak lan?
Paco, bu ma waaxu bàyyi ma def sama émission correctement.
Amul benn problème.
Da ngay tontu Tontu normal aussi.
Ah.
Sa tontu yi gàtt.
Waat waaye soxna si nag, yow ko doy waar nga.
Paco, d'accord. Paco, ñi bëggoon na laaj sa diggante ak Wally Seck, nga may ñu si, nga wax ñu si tuuti, ñu continuer émission bi ak xar yi.
Ok. Mame Marie, xam nga gars yi dañuy perturbé ah.
Gars yi, bàyyi leen Paco nag.
Waaw, ñoom samay gaayen lañ.
Bàyyi leen Paco, déjà xar yi nit ñi def rek c'est autre chose.
Waaw, ñoom samay gaayen lañ, ndax yaakaar naa ne àdduna boo ci nekkee, am ak nit ñi jàmm mooy indi lii.
D'accord.
Wally sama mag la, sama xarit la, sama lépp la.
Dëgg la.
Sama kilifa la it.
Ok.
Waaw.
Sa kilifa la.
Waaw, sama kilifa la kay.
D'accord. Ñi leen di fàttali ñi ngi seen émission gétt gi. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne mooy Faramareen Gétt ci biir Wassare TV, Click Dakar 221 ak Desprod. Paco.
Waaw.
Ba ma ñëwee fii dama gis fi fees dell.
Waaw, pourtant yow fii commencé gul.
Ah bon?
Non, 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 commencé gul.
Maanaam ñi fi nekk la, nit ñi nga xamante ne ñoo la.
Nit ñi ñëwaguñu.
Ñëwaguñu.
Déedéet, déedéet.
Léegi ñoom suñu ñëwee dañuy bàyyi li ñuy liggéey ñëw fii toog fii wala?
Waaw, am na ñoo xamante ne uniquement dañuy ñëw pour xool gétt gi, am ñoo xamante ne uniquement dañuy ñëw toog fële di xaar Wally.
D'accord.
Am ñoo xamante ne uniquement bu ñu gisul Wally ñëw ci man.
Donc Wally kon dañuy xaar Wally, c'est-à-dire que Wally dafay ñëw tout le temps.
Waa, di lim fii ñëw bari na.
Ok.
Waaw.
D'accord. Léegi ñi nga xamante ne dañuy liggéey ak yow, ñoom bu ñu paree fii la ñuy jëlee xar wala après da nga leen jox, da nga leen di fay, ñoom ñu wuti fu leen neex xar? Parce que xar yi ma fi gis nii.
Dama leen di jox xar, Jox leen xaalis.
Ok, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ñaata mën nga ñoo xaymal ñaata personne ñoo fi nekk di liggéey ak
Employé yi mën nañ 10 wala 12 rek.
D'accord.
Waaw.
Paco, sa xar yi macha Allah de.
Waaw, merci beaucoup.
Macha Xaru yar la, xar yi nga xam da nga ko dem jëndi indi ko fii wala?
Xar yi, booy yi ñoo leen yar.
D'accord.
Waaw, booy yi ñoo leen yar.
Mooy genre xar yi ñuy yar ba pare di leen tuddee ay tur. Wala yi amul ñu ay tur, amul ay Amady Badiane ay Pape Fall ay wala ah.
Yëpp am na tur. Pape Fall doo maytu xar bi Xar yi Waaw, xar yi ay laadum la.
Ah, kan moo ci turandoo Waly ci xar yi?
Turandoo Waly ñëwagul.
Ñëwagul. Amady Badiane, kan moo ci turandoo?
Amady xar bi la.
Kii nii sama kanam.
Waaw.
Bu ma mbëkk.
Non, du la mbëkk bu Ameth Thiou a ngi nii.
Ameth Thiou nag kan la ci? Ameth Thiou moom war naa ngéwale.
Waaw, moo gisoo moo tax mu doy waar ni.
Ndeysaan.
Ameth Thiou moo nekk nii.
Xar yi de macha Allah Paco. Pape Fall kan moo ci bosam? Pape Fall de xanaa waru fi am wala am na fi turandoo? Paco yëpp nga Pape Fall, bàyyil Pape Fall.
Ah, li mu toll rek laa wax. Mooy xar be.
Paco, Pape Fall sama chéri la de, man lay takk ñaareel. Wax naa ko nag devant tout le monde, Pape Fall.
Ah bon?
Waaw.
Ok, pourtant.
Idali kii mooy Amady Badiane, xar bi mooy Amady Badiane. Xar beenee.
Non, bii mooy Ameth Thiou bii.
Bii mooy Ameth Thiou.
Waaw.
Moo tax mu bëri ay affaire.
Waaw.
Ameth Thiou mu ngi noonu waaw. Ama nu mu tudd sax Arma Ndiaye.
Yow maanaam Yow dama bëgg orchestre bi nga bëgg a tuddee xar yi wala?
bosam ñëwagul. Waaw, bien sûr.
Non, fii ay gis nga yow.
Ah non, mais booy kii kay Da ngay.
Mamari. Mamari, yow ko doy waar nga.
Non Paco.
Dinaa jël xar bu jigéen tuddee lu ko de kon.
Wutal ma tur.
Amul
Chaque jour ma fi ñëw maa koy jox muy lekk di ko jox muy naan.
Amul problème.
Paco.
Waaw.
Xar yi fi prix yi fan lay commencer? Parce que gis ma fi xar boo xamante ne war na fi jar 100 000 francs.
Fi xaru Mamari yëpp nga ma nag.
Waaw, damay laajte Paco.
Xaru 100 000 lan nga wax?
Est-ce que am na fi? Ndax am na ñoo xamante ne seen doole yemul seen ginnaaw, dañ leen
Amul xaru fii amul xaru 400 000 pour mu leer.
Mais loolu social bi, loolu ci la war a bokk. Xar yi dañoo war a commencer au-delà de 400 000.
Social bi kan moo koy def?
Wally Seck.
Waaw, Wally nga Wally da koy def. ci la dëkk.
Léegi c'est-à-dire ku am 100 000 francs ñëw fii nii.
Pour Wally jël 300 000 tegal la ko ci. Bu yàggee moom est-ce que dina am lu mu jox njabootam?
Mais loolu mooy social, loolu moo tax ñu naan social.
Yéen nag da ngeen di jaawale social ak sociaire.
Léegi di wax ñu différence social ak social.
Ah déet, ndax boo leen bëggee ku nekk yor 100 000. Bëgg xar mu 400 000 wala 500 000, ku ñëw Wally tegal la ci 400 000, bu yàggee Wally dootul dese dara di.
Dëgg la. Léegi xar yi fan lay commencé, prix yi fan la commencé?
Xar yi moom laa lay wax, dama ne la yow tontu naa la bu yàgg de, nee naa la xar yi amul xaru 400 000.
Fan la prix yi commencé laa la laaj.
500 000.
500 000 jëm kaw.
Waaw.
Ba ñaata?
Ba loo fi bëgg am na fi, xaru 3 millions am na fi.
Paco, ak fi réew mi toll nii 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 nii. Xaru 500 000 francs la Paco wax de. Yéen ñu may seetaan, xaru 500 000 la Paco wax fii ci Faramareen Gétt.
Waaw.
Moom la commencé, donc néew gi doole yi boo leen di jënd bu leen egsi fii, bokku leen ci.
Ñoom ñoo Pourtant nag yow yaa xamul gur gerte gi.
Leer na.
Waaye réew mi xam nañ ko.
Ok.
Am na ñoo xamante ni duñ jënd si fi.
D'accord.
Mais dañuy ñëw am envie xool xar yi, am envie xool, ñëw toog jàppise dem.
D'accord. Waaw, fii moom ay Baye Fall laa fi fekk, parce que bi ma ñëwee accueillir nañ ma, macha Allah, toog waxtaan ak man. Bien vrai que ñu ngi may soog a gis et tout, ay Baye Fall laa fi fekk vraiment. Tam man nag yaay Fall laa, ma ñëw fekk si leen seen biir jeu rek ànd ak ñoom. Ba tax na ma leen di fàttaliwaat que ni vous êtes toujours sur votre antenne Click Dakar 221, Wassare TV et DS Prod. Ñu continuer waxtaan bi ak ki nga xamante ne mooy Paco borom gétt gi. Ah Paco nag nee na gétt gi amut xar yu 400 000, xar yi nag mi ngi commencé ba 500 000, donc na ko ñëpp déggandoo. Paco, ma ñëw di waxtaan ak yow ci li nga xamante ne mooy xar yi. Est-ce que ñoom mën nga ñu wax bu ci nekk raasam, wala ñoom ñëpp ay laadum lañ, ñoo yem raas?
Xar yi ay laadum la, yu ci bari laadum la. Ak azawad.
Ay laadum lañ.
Waaw.
Xar yi bu ci nekk am na ay 3 mois, 4 mois.
Waaw, bi ci bi fi mag un an la am.
Un an.
Xar bi ay 6 mois la am.
Bii nii?
Waaw.
Amady Badiane 6 mois nga am.
Waaw.
D'accord. Amady Badiane ñeme na ma torop, puus ma.
Non, du mbëkkaate.
Ah, du mbëkkee?
Non.
Kon baax na.
Ñoo xar yi duñ mbëkkee, duñ def dara.
Ah.
Déedéet.
Xar yi dañoo sage. Fan ngeen yaree xar yi?
Xar yi ñu ngi leen yaree fi leen war a yaree rek.
Yow sa xar.
Non, du def dara.
Wóorul.
Non, du def dara.
Du def dara.
Non.
Paco, lan nga ñu mën a wax, c'est dernier mot de la fin?
Mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Waaw, di Sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Mohamed, di sant Serigne Touba, di sant sama yaay, di sant sama soxna, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
D'accord, ok, lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Gétt gi ci DS Prod ak Click Dakar, Wassare TV. Ñu ñëwoon tey seet si waa Faramareen Gétt. Ñu ñëwoon nag tey ji seet si waa Faramareen Gétt chez Paco. Ñu kon yaakaar naa nag internet yëpp am nañ lu leen leer ci seen gétt gi, maanaam wax na lépp loo xamante ne ay détails la ci gétt gi. Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen émission. Merci.